Ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyu ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan.
Maa ngi lay fay di nuyu ñuy seetaan, di leen jaajëfal, bismillah.
Bismillah. Ça ñu tijji suñu interview. Gis nañu ñi nga xam ne mooy suñu gaynde yi gagné nañu dëkk boobu la nga xam ne mooy Congo. Mu métti woon lool avant match bi sax, gisoon nañ jafe-jafe yi nga xam ne amoon na si stade bi ak ñoom seen. Tey jii ban jàngat nga si mën a indi ak niveau ki nga xam ne mooy Sadio Mané, gars yi ñu ngi koy critiquer bu baax a baax.
Waaw, dañu gagné ak xar kanam bu leer, njàmbarte, mais détermination ak assurance, mën nañu wax lépp. Maanaam dañu gagné ci jom. Boo waxee baat boobu ma wax yooyu yëpp nag, tënk nga ci wolof muy baatu jom. Jom boo ko amee da ngay jomb gàcca, da ngay jomba ñaaw, te da ngay neex a ñaax. Gis nga li nga xamee ne moo doon am 5 heures de temps avant match bi, ñële def nañ ñoom li ñu war a def, seeni supporters ñëw feesal stade bi dell. May wax tamit di ñaax sénégalais yi, su Lions yi day footballati, ñu fexe jéem a feesal stade bi. Te it ñi nga xam ne ñi ngi ci stade bi it yombal nit ñi, parce que nag jafe-jafe bi yépp li tax stade bi di fees, chaque fois bu nit ñi dee dugg fii ci Sénégal day amee jafe-jafe. Déjà stade bi dafa dumóoyu, mais nit ñi buñ dee dañu am jafe-jafe, lekk gi seer, yu baree bare yoo xam ne yaa ngi koy wax.
Mais foofu ñaari mbir da siy posé waa, est-ce que duñu joxoon ñi nga xam ne ñooy organiser match bi, parce que billet yi il paraît jeexoon na, mais stade bi feesul.
Non, fii nii Diamniadio laa wax de.
Distance bi aussi ça pose problème. Bu ñu ñëwee Diamniadio, waaye loolu laa doon wax.
Voilà, waaw.
Distance bi ça pose problème. Man dama yaakaaroon sax match bi fii lañ koy joué, ndax bu ñu ko joué woon fii moo doon ëpp avantage si suñu joueurs yi.
Léopold. Ah, en tout cas, mais tamit fee mënoo koo garder ci nii rek ni mu mën a nekk. Mais en tout cas loolu rek mooy wane ne njuumte la woon dem def stade bi Diamniadio. Loolu déjà daf koy expliquer. Mais daal ñi ko xam ne ñi ngi ko defar foofu muy Damboj nga xam ne moom la ñu wax SOGIP ak yooyu, nañu xoolaat ak ñi nga xam ne ñooy stade yi nan la ñuy gën a yombalale nit ñi ak yooyu. Nit ñi t'as beau être patriote, mais boo demee te doo gis respect, loo nekk nekk patriote, boo fa jógee doo delluwaat. Man maa ngi wax loolu, foofu laay waxee. Mais buñ delluwaatee ci match bi, gis nañu Congo feesal nañ seen stade dell, menaces yi am na nag avant match bi, kaf ak ree yu ci am, donte am na luñ ci mën a ñaawlu ak yaras gu ci am muy complexe. Man dama gis ne Congo, man Afrique chaque fois damay gën a ñaw naw Sénégal. Gis nga même bu ma xoolee image yi ñu doon jël benn Souleymane Faye tegaat fa beneen waay boo xam ne di wane ne ñooñu gën la li nangam, mais ñi gën wane ñu baree bari ay góor yu xeesal lañ. Ñun nañ sant Yàlla quoi. Beneen bi mooy menaces yi am ak appelu président de la République. Président de la République wax leen ne leen mel ni dafa sóoraale woon coow loolu. Maanaam da nga am li ñuy wax problème, mais nga transformer problème bi muy sa solution. Maanaam loolu na leen ñaax ba ngeen gën a am taxawaay, na mel ni da ngeen a nekk Sénégal ñu leen di supporter. Te loolu gis nga ko, maanaam supporteru Sénégal yi sax liñ doon néew néew foofu dañoo mujj di leen bundu xataal ba dañoo mujj foofu it xel ma ñu àndal tamit ma koy saluer. Très responsable, maanaam ñi nga xam ne tey dañu nekk supporter sénégalais yi nekk fee dem isolé wu. Tey bu ñu fa nekkoon sorente wuñu ak supporter bu match bi di jeex, gis nga lañ fa def ak yooyu, mën nañ leen ko sippi gaañ leen loolu. Mais ak li ñu dem dem bi ñu xamee ne fii dafa jafe-jafe, dafa am jafe-jafe, dañu dem isolé wu wut sécurité pour aar seen bopp. Loolu it muy lu am solo. Doomi réew boo demee ci bitim réew da nga war a xam ne say sens c'est minime, parce que buñ la fa gaañoon wala ñu rey la dañuy nekkaat di lijjanti. Kon balañ caa àgg nag nga teel a def li ngay def, mettre leen devant leur responsabilité. Beneen bi muy le staff. Bu ma waxee président de la République wax ak président fédération sénégalaise di ko ci njukkal moom it sëñ bi Fall, waaye wax ak Kalidou Koulibaly ñaax leen. Waaye El Hadj Diouf lenn it mu am foofu loo xam ne wax nañ ma ne am na lu mu fa doxal. Loolu sama xel dem ci la sëñ Saliou ne woon, maanaam buñ ko waxee ku bon moom mu sëñ Saliou jàppoon na ne ku bon amul, kuñ mënta jariñoo moo am. Nit ku nekk ak fa nga koy jariñoo ak na nga ko war a mën a jariñoo. El Hadj Diouf parfois bu ma doon dégg ay nit ne lu muy wut ci staff bi, da ngay gis ne moment yi ku man bis la. Bi mu gisee ñu bàyyee Lions yi ci boppam ay góor yi, maanaam du police yuñ mën a xam wala militaire wala nangam nangam, mais dañu jël rek comme mu ngi mel ni ay nervi rek comme yi ñu doon wax fii. Nga xam ne ñooñu buñ la fa defoon dara balaa nit ñee ñëw dañ la fa def liñ lay def, mais foo koy waxee mën nañoo jël benn waay boo xam ne sax santuñ ko ko woon sax, koo xam ne état soxlawu ko wala amoon na ak moom problème sax, ne kooku la giñ ko kooku. Après yow ñu naan voilà punir nañ ki nga xam ne moo jëf, moo def jëf ci. Mais buñ la waxee ne armée moo lay wattu wala police wala gendarmerie, ñooñu dafa am loo xam ne sur le plan international am na fuñ dul yegg. Moo tax ci foofu maa ngi jaajëfal El Hadj Diouf ci taxawaay bi nga xam ne moom la fa am ci loolu. Loolu mooy li nga xam ne kii bi. Léegi nag biñ duggee ci biir match bi, Ñu ne bëreet ak qualité pelouse bi tamit baaxut, mais bëreet ci match bi ñu yen ñu benn bii avant ngay ximbali ko ñu yenaat la beneen, mais mental bi nga gis ci équipe bi, beneen bi muy xale yi dugg dañ ko indi beneen tous. Loolu nag mooy football xale, sport dafa ingrat, muy nañu jéem a aar suñu ay légende. Légende nag ni nga koy aaree bu mel ni Sadio Mané nga xam ne mi ngi jëm ci magal ak Gana ak yooyu, da nga leen di dugal, mën nañu débuter, mais nag bu match bi demee mi-temps rek mën nga leen a génne. Waaye li gën sax mooy mën nañu yegg foo xam ne jiital gone yi bu ñu demee ba 20 minutes des wala 25 minutes wala yooyu, bu ko defee nga dugal leen ñu gën a mottali ak seen expérience ak muy loolu. Mais di féliciter surtout Elimane Ndiaye, dafa def match bu rëy rëy rëy. Waaye tamit di féliciter goneek Thiès gi Pape Matar Sarr, leen rek moo ko yàq, du fay bor. Pape Matar fayal boru Lat Diop bi, yenn yi ñaaw na, yenn yi ku ko man sax war koo rus. Baax nga, am na lu ma dégg ne mi ngi koy def, surtout def lu baax muy sinistré yi nga xam ne ñi ngi nekk Thiès ci wàllu inondation bi. Yëg naa na mu ca taxawee. Démb la ma nit wax woo koo xam ne gis na mbir mi ne ma waxal lii, parce que gone gi li mu def dafa baax. Waaye ñu ngi lay sant loolu, di la wax ne la lu baax moom lu baax rek ku koy fay, moo tax Yàllaa ngi lay teral. Waaye nag fayal bor bi, Pape Matar amal jom. Pape Matar ni ngay def la non diggan nag, non nit ñi dañuy parparloo. Xam nga ginaar kenn du ko xeebal woppam, ndax moo koy yóbbu barsàq. Lebalu ko woon ay bii, lebalu ko woon kuy faral Pape Matar supporté ko, mais nag boo ko bëggee wax ko dëgg. Waaw, yonent bi daal ba mu yorelee benn yahut, waa ji ñëw poñe ko, Seydina Aline bëgg a riposte di nangam, mu ne ko déet, kay da nga koy ñaan, maa koy atte bor fay, nee ko mu rafetal ni muy fayoo rek te nga digal ma ma fay. Kon Pape Matar ak ni ma la bëggee, ah di Kajoor Kajoor ni yow, ah wala nangam nangam, fayal bor bi, bu ñu teg gàcce, fayal Lat Diop borom bi. Waaw, balaa moo ñaaw, te mi ngi ñaaw nag.
Waaw, mais Sadio Mané jamono ji gisoo ni que li ko Sénégalais di waxal dafa teel, mooy mu quitté équipe bi, parce que boo xoolee Messi ba léegi mu ngi football, Cristiano Ronaldo wax na moo ko mag fuuf, te ba léegi ñu ngi football, ñu ngi dugal bi.
Waaw, non, mën naa football ba tey te di dugal bi, mais buñ ko gisee ci bisam danañ xam luy bisam. En tout cas na nga ko accompagner. Damay bañ, gis nga kii kenn du ko ñëdd. Waaw, gis nga am na ñoo xam ne fi nekk El Hadj Diouf mi lu ne defal nañu ko, mais am na jamono doo am, doo oser pour génne ko, te fekk na mi ngi yàq. Mën naa nekk ci biir di leen kii ak yooyu, influence bi ak yooyu yëpp, même ci biir sax di ñëw di wax ak gars yi ak yooyu, mais day dem ba mujj gi yow da nga dem ba tey jàmm am nii rek, mais am na nu mu doon demee ngeen nekk ci xat-xat, ñii nga doon say rakk wala nangam, dañuy jékki-jékki rek yuuxu la, bu ko defee affaire yi di gën a ñaaw. Loolu nag balañ caa àgg da ngay xam loolu nag coach bi la ñuy waxal, Sadio du ci dara, voilà, day jëfee ndigal ak yooyu, mais dañ ko fonk. Buñ ko fonkee nag dañ koy wax ñu di ko tegee noo xam ne danañ ko accompagner ak ci match yi ak i matcham, parce que match démb bi lu capital la woon ci Sénégal. Wax dëgg Yàlla bi ne la rang tey deux bi la fallu que ñu dugal, xoolal ki remplacer Sadio.
Moo def passe.
Voilà. Waaw, loolu kay da ngay daal di xam ne loolu rek lu am solo la nag, ak ni nga xam ne noonu la peuple bi nekkee ci affaire yeneen ndam ci kanam. Waaye nag man damaa am ñooñu ay lion lañ gaax, mais man damaa am samay lion de préférence. Sénégal dafa am ñoo xam ne ay champion lañ ci soudure haute pointe, soudure industrielle wala sous-marine yu ni mel yu baree baree bare. Te boo waxee ñooñu, soo waxee gaz ne gazoduc, mooy tuyau yi ñuy yi jàllale gaz bi ak yooyu gazoduc. Soo waxee gaz wax plateforme gazoduc, waaye boo waxee pétrole wax pipeline, wax plateforme pétrolier. Suñu gaynde yooyu ñoom ñoo koy defar, ñoom ñooy def liggéey yooyu yëpp. Ñu am loo xam ne ci ay gaynde yoo xam ne dañoo demoon defal taxawali Sénégal. Ñooñu nag bi ñu waree taxawali Sénégal, dañoo bind présidence de la République, présidence orienté leen ci seen ministère de tutelle, seen ministère de tutelle orienté leen fi ñuy wax ADEPME. ADEPME googu nag ne leen ñoom duñ leen financé, duñ financé yu mel noonu. Ñu jaaxle. Bi ñu jaaxle ci lañu ku mel ni Clédor yëg ko. Bi mu ko yëgee dem abbu antenne T3B. Clédor sax boo xoolee bi mu leen waroon a yóbbu dafa amoon jafe-jafe ak yoon jamono jooju.
Nga xam ne xawoon nañ ko def garde à vue. Bi mu génnee, li mu njëkk a def rek dafa joxe rendez-vous, dina def live. Nit ñëpp yaakaar ne ci loolu lay wax, mu ñëw wax ci suñu gaynde yi nga xam ne ñoom la ñuy kii. Mën naa coo teg sax ñu déglu li ci Clédor wax.
Pour présenter leen ay Sénégalais yoo xam ne dañuy yëngu ci benn pàcc boo xam ne ñi ko xam peut-être bëriwul. Muy soudure professionnelle ba ci soudure sous-marine, maanaam ci biir ndox. Mu nekk ay métiers yoo xam ne dañ koy soxla ci offshore bi ak onshore bi, maanaam ci jéeri ji ak ci géej gi, parce que même ci biir géej gi sax des fois nga def ay soudure sec, à sec plutôt, bu fekkee ni yaa ngi ci kaw plateforme yi. Mais bu fekkee ni ci biir ndox bi nga nekk, day laaj soudure sous-marine. Mu laaj nag benn technologie spéciale ak benn formation spéciale. Am ay Sénégalais yu ciy yëngu yu nekk au nombre de six, di yëngu ci soudure industrielle, ci soudure de pointe, xarañ ci lool. Ma bëggoon nag ñu njëkkee ci pàcc bu njëkk bi, gannaaw bu ñu présenté sëñ Saliou Sy Sarr Sall.
Waaw, loolu nag biñ ko defee, am ay bonne volonté, soxna soo xam ne moom la ñuy wax soxna Ummi. Soxna Ummi moomu nag bi mu ko déggee, daal ñooñu nar a toog, waroon a représenter Sénégal far toog. Te ñooñu sama sëriñ lii 2023 dañoo dem Nigéria jongante fa, six titres ya fa am, Sénégal a jël quatre yi, bàyyee Nigéria benn bi ak Côte d'Ivoire. Xanaa kon ñooñu mën nañ, waaye lii ñu naroon a toog. Léegi soxna soosu daal di ne moom day benn 5 millions rek la fi am loo, te loolu ñetti billet rek la mën a jënd, te alors juróom benn lañ. Léegi siin moom bu fekkee ne dañ la boole ci ñiy participer, ñiy compétir, ñoom ñoo lay jëlal frais yi, mais frais yi duñ ko gàddu lu dul nga dem ba yegg, parce que pour des raisons yoo xam ne pour ñu jox la ko nga def ko neneen mooy tax. Léegi bi ñu xamee loolu, soxna si génne 5 millions ne daal bu fekkee Clédor defal na ko reconnaissance de dette, bu ko defee mu lebal leen ko. Soxna soosu nag seetaanu ko sax ci alxames bi, ci àjjuma jëla ko seetaan, parce que bi émission boobu amee dafa am koo xam ne dafa woo waa ji xamante na ak moom, ma koy ziar sëñ bi Mbay, moom mu daal di may booleeg moom, ne ma daal di koy wax ne ko wool ku mel ni Saa Wolof, bu ci waxee kilifa yi dañ koy faral di déglu. Waa ji woo ma, mais bi mu ma wooyee ci àjjuma ma ne ko sëñ bi man lu Clédor mënul, mënu ma ko de, xanaa waslu àq, jàpp naa ne lot naa ci lu Clédor mënta résoudre yooyu. Ndekete Clédor ginnaaw bi la am soxna, fekk man ma jël waa ji waroon def ak moom émission samedi. Xam naa danañ ñëw fii toog, su ñëwee danañ leen jëli sax, loolu leneen la, ñu ngi leen koy dig. Bi mu ko defee mu waroon a ñëw, ci la ko Clédor woo ne ko affaire bi mujj na kii, nga xam ne dafa mujj recalé émission bi ñu doon def, dem dajeeg moom place de l'Indépendance, ñu dem jënd trois billets. Kon ñeneen ñett ñi ci des ñoom dañoo naroon a toog xaar. Ca guddi ga nag biñ demee ba ngoon ci la ministre bi di doog a jot mbir mi, nee na mi ngi ko fekkoon Osaka, nee na ma nangul ko ko moom Serigne Gueye Diop, mu ne yëgu ko woon, te pourtant ci ministère am lañ dem doog ko boole ak benn collaborateur am, mu ne mën na leen a gérer deux billets yi. Keneen ki dañoo mujj ne dafa âgé wala yu ni mel noonu. Léegi nag ci la cinq yi au lieu six, cinq yi dem. Cinq yooyu nag bi ñu demee, suñu borom def ci sutura, nga xam ne tey Saliou Sarr mii seen capitaine ñu ngi ko boole ci quatre meilleurs experts international moom déjà, te loolu muy ci 17 pays yi nga xamee ne ñoom ñoo fa teew. Waaye équipe bi am na ay distinction démb, parce que bu ñu xoolee neuf matières yi ñu doon joxe, Sénégal yëpp la suude, yëpp la suude, te am na ci réew yu bëri yoo xam ne amuñu ñett, lajj nañ ñett, ñi lajj ñaar, nangam nag ak yooyu. Waaye bi compétition bi pare, Sénégal moo jël troisième place, maanaam médaille bronze, derrière fi ñuy wax Mongolie, moom moo jël première, Chine bi organisé topp ci, Sénégal doog a topp ci Chine, muy lu ndam lu ama am solo. Tey ñoom ñoo ngi noonu, pare nañ, ñi ngi jóge Wengfang. Waaye man ma lenn rek laa ci def, lépp Clédor la ma koy wax, lenn laa ci def muy koo xam ne Clédor moo taxoon ñu xamante, muy Ababacar Niang bu nekk Chine, di ku jàmbaare, lu ne mi ngi koy def, da daan def li ñuy wax industrie du mois, nee na dem di fisal yenn yi nga xam ne potentiel yi sénégalais yi mën a am. Bi ma xamee loolu ci moom it, ma woo ko ne ko ñii daal ñi ngi ñëw, def ci liñ ci war a mën a def, loo ci góorgóorlu rek toyut. Mu góorgóorlu ci nag, bi ñu yeggee seeni frais ñoom, seen déplacement, parce que fi ñu nekk ak fañ koy defee def na plus de 2000 kilomètres, moo leen héberger ci foofu dans un premier temps, pare seeni déplacement ba noppi boole leen ak ambassadeur Sénégal bi nekk Chine, def ci liggéeyam, jox leen ay moyens, namuñu dara ba ni ñu mujj demee jógee foofu dem Wengfang jongante fa.
Fi ñu toll nii tey ñi ngi war a delluwaat fa moom, war a delluwaat ci kii bi nga xam. Loolu nag dama ciy soññ ministre de l'industrie. Gis nga ni ministère des sports jëlee taxawu suñ gaynde yi ci wàllu football, wàllu sport. Su ko manqué woon pourtant dañ ko koy wax. Yow nag man dama jàpp, man saa wolof maay wax ne bul gàttanloo ci lii. Te kii leen jiite patriote la, waxu ko fenn, man maa koy wax, muy Saliou Sarr Ciss, c'est un patriote. Ñooñu bëgguñu woon sax yëkkati kàddu di wax loo xam ne wala nangam nangam, mais nag ñun devoir la ci ñun.